Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax dal leen a jàmm fii si Jamono Media and Products. Comme niñ koy defee every Monday rek, di am mbégte ak kontaante delluwaatal leen fii si li nga xamante ne mooy biir kër bi ak seen programme Ramadan Show. Ma ànd ak suma naataango bi nga xamante ne mooy Oustaz Abdul Karim Gueye. Mu nekk oustaz boo xamante ne nag si wàllum diine lay yëngu, waaye tamit dafay yëngu ci nga xamante ne mooy media. Duñ def dara lu bàyyi ki nga xamante ne mooy oustaz mu nuyu. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Gambia ak mbokki bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp. Képp kuy seetaan programme bi rek, ñu ngi lay nuyu. Di sant Yàlla mi ñu may kàttan ak fekkee ba ñu mun a dellu siwaat fii tey pour doxal programme bi comme ni nga xam ne noonu doon demee, incha Allah. Bisimilah.
Ah oustaz, ñu ngi am mbégte kontaan te toogaat fii tey comme ni ñu koy defee every Monday rek, di waxtaane li nga xamante ne mooy koor gi ak sarta yi nga xamante ne moom la jullit bi war a doxal ci biir weeru koor. Ndax xam naa ne jullit bi li ko war bëri na, waaye ba tey rek ñun duñ soona, duñ tàyyi tamit. Ba tey every day dañoo bugg di yee yi nga xamante ne ñooy askan bi pour ñu bàyyi si seen xel bu baax, parce que weeru koor dafa nekk loo xamante ne benn yoon rek lay ñëw si at bi. Kon su ñëwee nag, foog naa ñun ñëpp dañu war a def suñ kéemtulaay kàttan ba tax duñ def dara loo xamante ne naka sudut noonu la si biir li nga xamante ne mooy weeru koor. Ñu jàll si li nga xamante ne mooy waxtaanu tey bi, muy togg yi, lekk yi si biir li nga xamante ne mooy koor gi. Parce que da ngay gis jullit boo xamante ne koor na depuis suba ba jant bi so, waxtu dog jot, mu togg lu rëy. Surtout jigéen ñi sax laa mën a wax, ñu togg lu rëy li nga xamante ne am na ñu ki nekk si biti koo xamante ne mu ngi toog depuis si suba jaaxle lan la war a ndogoo. Ma bëggoon laa laaj rek ndax togg yu rëy yooyu noonu ñuy def ci kër yi, nga lekk ba door ba ko xool, wala nga lekk ba egga si extent boo xamante ne mënatuloo, nga jël ko tuur ko. Oustaz, ma bëggoon nga wax ñu foofu rek ndax loolu lu war la wala warul jullit bi.
Jërëjëf soxna si, laajte bi am na solo trop. Mooy togg loo xam ne mënuloo ko lekk. Ci côté boobu nag, Alxuraan tontu na ci, xadiis yi tontu na ci. Yàlla def nañu baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, kulu washrabu wala tusrifu. Yàlla mu ne lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Bu leen yàq mooy saa boo toggee loo xam ne dafa ëpp li ngay lekk, yaa ngi yàq. Bul xool ne am naa ko. Dëgg la, nit ki li mu am moomu ko, liggéeyal ko boobu mu dagan ko, sañ na ko lekk, ba nekkul ne nim la neexee tamit nga koy lekkee. Bi ci des, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne al bitnatu tusibul marat. Mu ne lekk ba suur, maanaam biir bu fees, mooy sababu feebar yi. Feebar yépp biir bu fees moo koy indi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen di lekk, seen biir xaaj leen ko ñett, def leen benn bi lekk, beneen bi def leen ci ndox, beneen bi bàyyi leen ko pour nokki. Su dee ne tey weeru koor bi ñu mel ni njaween yeeg sekkeen yi wala njaayeen yi, dañuy lekk lekk ba nokki sax duñ ko mën. Dangay gis koo xam ne day aj naafila bi bay tëddi, doog a naafila bi ko sof li mu lekk moo bëri ba munta nokki. Islam dafa tere loolu. Suñu demee ci xam-xam, li ñu tuddee xam-xam muy wàllu médecine, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu kenn lekkandoor ñaari lekk yu bokkul ci benn heure. Xam nga tey mën nga lekk, jël exemple, nga lekk laax wala nga lekk leneen loo xam ne ñamu suukar la, nga pare lekk banaana wala nga lekk raisin wala lépp loo xam ne rek dafa aju si wàllu suukar, loo xam ne dafay jox sa yaram bi énergie pour mu alimenter sa yaram. Waaye sometimes da ngay lekk lu jëm ci wàllu xorom, nga pare ci rek attaqué, nga teg fii tey ceeb, lekk bi ngay pare ci ceeb bi rek yootul caagiri bi.
Ñu lekk boole ko.
Est-ce que ndax diwlin bi ak soow bi at that time ànd nañ? Mooy lekk, islam dafa nekk diine joo xam ne dafa ñëw pour protect nit ñi. Balaa ma ñëwagum sax ci yàq bi ci ngir ne baadoolo yàq bi, waaye nit moo warta lekk lu ëpp. Même bu dul jullit, nit waru lekk lu ëpp, mooy limite. Te nga nit sooy lekk, saa bu yegsee fu mu war a yem di nga ko fiil. Benn nga am xelu jóg wala nga forcer sa bopp continuer lekk. Waaye saa bu yegsee ci limite bi rek di nga yëg ne fi mu toll dama war a jóg, parce que dafay signaler. Saa bu yegsee fa da nga war a jóg. Yonent bi ne nit suy lekk dafa war a teg ndox, te loolu lañu Alxuraan jàngal, mooy kulu washrabu, mooy da nga war a teg ndox, soo tibbee tuuti lekk, jël ndox mi naan pour.
Lan xayma li ngay lekk nga xam ne bu mu ëpp. Kon mbànd bi saay bu ëppee fi nga xam ne foofu la war a yem, musiba la jural borom. Ëpp ci feebar yi daal nit ñi ci lekk lu ëpp lay jóge. Weeru koor nag bëri na ku si waroon a wéeree mu jaare ci feebar. Benn nit ki di nga togg différent lekk yu ute, différent juice yu wute, bu ne nga xooj ñëw teg, te lépp da ngay naana naana naan. Am na ñoo xam ne bu dee njaween la, ñoom diggante fi ñu wooree ñu dogee ba bët set, seen gémmiñ du noppi, maanaam gémmiñ gu noppi xaju fa.
Oustaz, yaa ngi tooñ njaween ni de.
Waaw, ñoo dama leen xam, njaween ni moom li ñuy lekk dafa jéggi dayoo. Diggante fi ñu dogee ba fi ñuy xëddee, dañuy wax ne gémmiñ gu noppi xaju fa. Mais gémmiñ su noppiwul, borom mooy mujj noppi. Waaw, parce que dootu mën a tee dem. Kon ci côté wér-gu-yaram, lekk bu baaxul. Ci beneen côté bi mooy yàq, mooy nit ñi foog ñu xam benn affaire. Damay wax ne ñu ne léegi nit ki am na, da nga am njëgu nga dem jënd benn mobile boo xam ne 3000 lay jar. Yow am nga njëgam. Am ku jënd mobile 100,000, moom am na njëgam, moo tax loolu du problème kenn, parce que moom xaalisam. Waaye nag su ko jëndee woon lu gën a wàcc loolu, li des mu dimbale ko ñi ñàkk, moo doon ëpp tiyaabo. Mooy dina am moom tiyaabo boppam, dina am alalu boppam, mais plus lim defal nit ki loolu lañ ko ciy fay. Kon loolu nit ñi nañ koy bàyyi xel. Alxuraan dafa ñu wax nañ dimbalante. Nañ dimbalante mooy yonent bi wax na ne soo nekkee ci kër ngay togg, tey nga teg sa diwlin, ngay fry sa jën, nga sànni diwlin bi, nga coow li mu def, xet bi jóg, mu jàll fence, beneen fence, fekk kër nga jëlal mu ñooñu noonu amuñ loola. Xet bi xeeñ leen, seen xel nekk, soo lekkee lekk bi te mayoo leen ci, am nga bàkkaar. Te loolu nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Léegi nag da ngay gis koo xam ne tey, rawatina ak suma mbokk jigéen ñi, bu ñuy dem marché sax, am na ñoo xam ne dañuy jël panier boo xam ne amul sutura. Pour ñoom balaa ñu yëg kër ga sax, ñoom li ñu nar a togg tey, ndugg bi dañ koy wane waale ci yoon pour nit ñi xam ne diw nangam la ndugg tey. Ndax ku xam togg su la ni rombee rek di nga xam ne diw nangam lay togg ji tey. Boo ñëwee togg ci kër gi, léegoo nga dëkk ci kër goo xam ne benn muy sa kër wala du sa kër, kër luwaaskat la. Nga togg lu ne rangale. Luwaaskat bi xëy na amut sax lu mu teg. Yooyu yëpp jar na di bàyyi xel. Mooy nañ dimbalante, nañ wàññi li nga xam ne bu pare dañ koy tuuri. Da ngay dégg ñu wax ne ñamu mbaam. D'accord, ñam bi su desee ñu jox ko mbaam yi, waaye bu ñu dimbale woon ku nekk ki nga dendeel te nga tànn nga dimbale ko, kon du des bañ koy jox mbaam.
D'ailleurs foofu sax dogguma la foofu, parce que wax nga fi lu am solo, mooy sa néebo nga toogal rangale plate yu bari, nga lekk ba suur, fekk kële sax amul sax lim teg. Waaye au lieu nga jël desit boobu noonu jox ko ko, ñeneen di dañuy préférer sax dem sànni ko si mbalit bi. Waaye ñeneen ñi nag am na ñi nga xamante ne dañuy lekk jaxase ak kii bi bool bi, ba yow soo ko xoolee sax doo mun a am feeling. Xam nga lekk tamit balaa muy neex fekk mu attractif, mu nekk loo xamante ne yow soo ko xoolee rek di nga am feeling ni lekk. Waaye comme dafa am yenn yoo xamante ne daal, oustaz, dafa rafetu dara dara.
Ñàkk teggin ci wàllu lekk. Parce que yar lu ne dafa am yar, même yar, même lekk, yonent bi daf si jàngale ay teggin. Teggin yi mooy yonent bi wax na ci hadis ne: "Yaa gulaam samillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik." Yow xale, bu ne gulaam miinul xale bu ndaw, gulaam mooy nit ko am respect. Mooy lekk, waxal bismillah, yemal ci sa kanam, lekkal sa ndeyjoor. Kon am na ay adab, ay teggin yu jàngale ci lekk. Loolu moom beneen part la. Waaye li ma wax rek mooy nit sax mën nañ ko ñàkk a dimbale ci may ko togg lekk buñ togg ba pare. Parce que jamono neexut. Ma mën nga dëkk ni tamit mu ñàkk a wóol sa jikko. Nga may ko lekk buñ togg ba pare, lu mu xiifi du ko lekk. Nga may ko lu ñu toggul. Mooy xëy nga tey am nga benn 1000 dalasi boo yóbbu marché pour ndugg. Te moom wóor na la ne kii nii 100 dalasi da koy tëb pour mu am ko ci dee bi sax. Bàyyi dee problème la. Nga ikkati benn 200 jox ko, 800 bi des nga mën ci ak sa njaboot. Moom 200 boobu lu mu bon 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 bon, même bu dee mbaxal la wala sombi, dina ko ci am.
Dina ko ci am.
Mu lekk ak njabootam. Kon social dafa nekk loo xam ne islam daf ko jàngale. Mooy dimbalante, kenn koy dimbale sa morom. Yonent bi nee na loxo buy féetee kaw moo gën loxo bu féetee suuf. Waaw, mooy kuy joxe moo gën kuy laaj. Laaj nag amul ku ko bëgg. Amul kenn koy laaj ko xam ne bëgg nga ko. Koo fekk mu yàllaan soo ko su sañoon moom day saraxe. Mais kenn du ko sarax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel ba lekk gu ëpp gi baaxul. Weeru koor dafa ñëwoon pour économique, mais weeru koor dafa ñëw léegi yàq, maanaam dafa ñëw Bu weeru koor egsee, dëkk bi mooy jaxasoo. Système bi yëpp ay change. Ku xiif bëccëg ba ngoon tuuti nga war a mën a lekk. Parce que tamit nit su xiifee yenn xiif yi, warul jël yenn charge yi. Su boobaa machine am bi daw bi muy daw pour mun a togg loolu du ko man, parce que nit ki fi muy dogee ak fi muy tëddee dafa gàtt.
Dafa gàtt, waaw.
Léegi nag tëdd di nelaw fekk sa biir bi mu ngi am lekk te reesut, dafay indi problème. Kon yooyu yëpp nit ñi dañ ko war a jàng, ñu xam ko balaa ñuy dugg ci lekk yu ëpp yi. Su boobaa nag kenn ku ne soo dimbalee sa morom mu am ndogu, mu am leneen, ku nekk nga lekk tuuti naan. Parce que guddi amul naaj bu lay dimbalee sa yaram bi di dox normal. Guddi amul dem train yi, yenn train yi wan bu fu mu jotee wala 12 dina fekk ñëpp tëdd nañ. Kon diggante boobu nit war ci lekk lu koy sonal. Waaw, loolu tamit lu mat a bàyyi xel bu baax.
Wax nga fi loo xamante ne daanaka sax mun naa ne man la laal, parce que suma maas yi si biti dañoo lekk rek.
Dem Baaxul.
julli tëdda. Miin nañ ko ba nga xamante ne.
Mais even fekkee da ngay
Non, li ñuy ragal mooy comme xaaral ma lekk ba suur, julli te da nga xam ne suba bu ma jógee dafay fekk loolu mu ngi des foofu balaa moo rees ak yooyu.
Even boo jullee tuuti sax, boo ndogoo ba pare, lekk nga naan nga sa biir fees, nga jug dox sax benn kilomètre wala ñaar, nga wëññee ko si. Gis nga dox, jos exemple fii nga jógee fii dox ba Jimpex wala ba Westfield, nga wëññee ko si waat. Li nga lekkoon rees. Mais lekk tëdd moom du may wér-gu-yaram. Loolu moom xam nañ loolu noonu.
Am na solo.
Incha Allah.
Oustaz, kàddu yi am na solo trop. Mu nekk li nga xamante ne nag si ñi nga xamante ne mooy suñ mbokki jullit yi, parce que weeru koor lañ wax, comme ni ma ko waxee rek, benn yoon lay ñëw si at bi. Te su ñëwee, jullit yëpp si dee profito jaamu ci Yàlla. Ba tax na ñuy ñaan Yàlla rek mu may ñu gudd fan ak fekkee. Ñu fekkee ko ay at yu bari. Ñu jàll si li nga xamante ne mooy wàllum julli bi.
Ok.
Prayers time bi. Ndax dagan na wala sax ndax lu jaadu la pour yow jullit bi nga woor ba jant bi so, Yàlla xéewalal la ndogu bu correct, nga ndogu ba pare, waxtu naafila jot, nga war a dem ci jàkka ji wala ci jumaa bi, dem bokk ak mbooloo bi julli, nga ñëw préfia def ko si kër bi. Te boo koy def si kër bi tamit doo ko def mu nu mu waree. Ñaari raaka ngay julligee, da ngay def ñaari raaka sëlmal si jullit bi.
Ok, jërëjëf soxna si laajte bi am na solo lool. Ci wàllu julli weeru koor, su ma jumul li nga laajte, julli yi nga xam ne dañ ko war a julli ci jàkka ji, muy julli mbooloo. Ok, islam moom julli la santaane. Bi mu santaane julli, daf ca tànn bu mbooloo ba, dàqut ku julli moom kenn. Daf na julli mbooloo bi day moo ëpp tiyaabo. Dàqut nag ku julli yow kenn it di nga am tiyaabo. Xam nga julli moom dafa nekk situation boo xam ne mooy ki julli këram, charia daf ko waxoon mu dem julli ji si jàkka ji ngir mu am tiyaabo bëri. Parce que julli mbooloo li muy indi mooy dafa war pour koñ bi ku nekk xam sa morom. Ku am jafe-jafe ñu ne ah, bàyyi diw de ñaari fan yi ñëwul, lu xew? Imaam ànd ak maamum ba ñu dem seeti ko. Benn ñu ne leen dafa tawat de wala dafa tukki. Su dee dafa tawat, buñ delloo si jàkka ñu ne ah, bàyyi diw de fii la doon jullee waaye dafa tawat. Léegi nag jàkka ji lu si seen taxawaay? Kenn ku ne def nangam ji loolu, maanaam jàkka dajee fa la pour xamante di fa solve problème jullit yi. Waaw, loolu moo taxoon a jug jàkka. Léegi nag dafa am beneen situation tamit, mooy dafa am koo xam ne si lislaam mayu ko mu dem jàkka, situation am moo tax. Ki nga xam ne dafa amel nit bor di ragal a daje moom si jàkka ji, parce que bu ko dajee mën na ko tiiñal ci kanamu nit ñi. Kooku du dem jàkka tànk fayul borom boobu. Ki nga xam ne dafa ragal ne moom diggante këram ak jàkka ji su xasee lëndam jaar fa risque la pour mu dem si jàkka ji, ndax dafa seefut ci mën nañ ko agressé, waaye dafa nekk yoon boo xam ne yoon bi neexut. Kon kooku tamit mën na jullee këram. Bu dee wàllu naafila la nag, naafila moom du mooy lislaam waxoon ne nañ ko defee si jàkka ji. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne sallu fi buyutikum wala taj'aluha quburan. Dee leen julli seen kër yi, bu leen bàyyi seen kër yi mu nekk bàmmeel. Ban julli la wax julli ko ci kër yi? Du farata, parce que farata moom dañ tabax jàkka yi pour ñu fay julli farata. Xam nga nit ñi léegoo-léeg islam dañuy jaawale mbir yi. Julli farata ci jàkka la ëppee tiyaabo, mais naafila booy naafila defee ko sa kër moo ëpp tiyaabo.
Bu dee nag dem nañ ba weeru koor nag, dañoo tànn moom ci weeru koor naafila bi ñuy dajaloo di ko defandoor, ngir ne noonu la ko yonent bi daan defee. Mais yonent bi daan naafila boppam ci biir këram, waaye su weeru koor jotaan nag da daan jiite jullit yi ñuy naafila. Am na ñu wax ne sax naafila ci weeru koor bu continuer nii ñuy naafila, Omar moo ko indi ci lislaam. Waaye lu ci mënti am, jullit lépp lu ñuy def ñu àndandoor di ko def mu ëpp tiyaaba. Waaye naafila nag, nit mën na toog këram jiite njabootam ñu naafila, dara nekku ci, waaw.
Waaw, waaye ñaari ràkk yi nga xamante ne moom la ñuy naafila nag.
Parce que léeg-léeg Waaw, naafila amul lim.
Amul lim.
Déedéet.
Non, parce que dafa am ñi comme ñi may dégg ñuy wax ne da ngay def five ba pare boo ñëwaat teg, bu nga ñëwaat teg ci ñett.
Waaw, loolu laa xam nga. Naafila moom dañ koy tënk ci safu wala watir. Safa mooy par ñaar. Moo xam da ngaa julli ñaar, julli yeneen ñaar, julli yeneen ñaar ba lim bi nga soxla. Mais safa witar mooy safu mooy loo xam ne dañ ko def par ñaar ñaar, witru mooy lu ñu def par benn. Léegi nag nit ki naafila moom, naafila mooy loo yokk ci gannaaw li la Yàlla sant. Dañ laa wax ne la awa baleel office bi, nga bale office bi pare dem bale waale wanag bi. Sant ñu woon bale wanag bi. Yaa ko ci yokk. Voilà, naafila mooy looy yokk ci gannaaw farata bi la Yàlla sant. Loolu amul lim. Kum neex nga naafila 100 rakka, kum neex nga naafila 10 rakka. Yonent bi moom ñaari wax moo ñëw ci ñaata rakka la doon naafila. Am na ñu wax ne juróom-ñaar rakka kese la doon naafila, mooy ñeenti rakka ak safa ak witar. Mooy da julli ñaar sëlmal, julli ñaar yeneen ñaar sëlmal, loolu mooy naafila bi. Mu julli safa ñaar rakka ak witar benn rakka, muy juróom-ñaar rakka. Am na ñu wax ne 11 rakka la doon julli. Day julli 8 rakka, julli safa witar, ñetti rakk yooyu mu nekk 11 rakka. Waaye Aïcha nettal ne yonent bi nag musuta fàttaliku yonent bi fu mu naafila lu ëpp 11 rakka benn. Moom ci dundam li nga xam ne gis na ko yonent bi mu koy naafila guddi saay bu ñëwee balaa moo tëdd daal, lim ci gis li ëpp muy naafila, léegoo-léeg mu def juróom-ñaar, waaye li ëpp ci moom lim gis yonent muy naafila mooy 11 rakka. Loolu ko ëpp li mu gis mu koy naafila, waaye musul gis mu weesu loolu nag. Léegoo-léeg mu wàcc, waaye su yéegee du gis mu ëpp loolu, parce que naafila du julli kese rek moo tax, mooy mun nañ naafila ci leneen. Kon problème naafila moom, kum neex nga julli gee, julli ñaar rakk kese, julli safa witar dem tëddi, du problème.
Waaw, safa witar bi moom foog nga julli ko ci kawam.
Waaw, safa witar dafa nekk sunna bu xaw a nekk farata. Moom mooy sunna boo xam ne ñaareel soo ko tàmmee di def, su la rawee da nga koy fay. Moom ak julli suba du bàyyi forcé tamit ne soo ko fayu da ngay am bàkkaar. Waaw, waaye daal tànn nañ daal mu nekk sunna boo xam ne buñ dëgëral la ci lislaam. Waaw, waaye ñàkk ko def it nekkul ne day tax nit ki am ci bàkkaar, waaw.
Safa witar daal mooy ñett yi ngay mujjee def.
Yi ngay mujjee def.
Nga doog a sëlmal.
Nga doog a sëlmal. Ba ñu bëri sax ci borom xam-xam dëppoo nañ ci ne tàmm nañ ci nga jàng sabbi isma rabbikal aala, si ñaareel raaka bi nga jàng qul yaa kaafiruun, witar bi nga jàng qul huwa, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Ñu bëri tàmm nañ ci loolu ndax ñu bëri nettal nañ ne yonent bi loolu la doon gën di jàng ci safa witar. Ndax loolu la wala du loolu, Yàlla rek a xam. Waaye loolu lañ ci gën a tàmm, incha Allah.
Waaw, mu nekk kàddu yu am solo. Parce que xam naa ne boo gisee ma indi li nga xamante ne mooy wàllum naafila bi, parce que dama gis lu bari lu nga xamante ne jumaa yi sax du ñu fees noonu bu baax ba ci biti. Ñu bari dañuy préféré def ko seen kër yi, waaye ñaar rek la ñuy julli dem tëddi. Moo tax ma ne xaaral ma laaj la, ndax ma ne xaaral sax ma indi topic boobu noonu, ndax loolu lu war la si jullit bi.
Waaw, xam nga soxna si, nit ñi li nga xamul mooy, gis nga li ñuy def si weeru koor dafa war balaa weeru koor. Di problème mooy dañuy ñëw ba weeru koor jot, ñu ñëw posé question bi ci jamono weeru koor. Bon, affaire bi dafa war balaa weeru koor. Gis nga naafila, every day soo jullee gee pare, balaa nga tëdd da nga war naafila. Loolu mooy normal. Am na ñoo xam ne bu ñu naafila weeru koor la, bu weeru koor passé pare nañ ci. Am na ñoo xam ne weeru koor bi sax 10 days yu njëkk yi sax la ñuy naafila.
Loolu ci jigéen ñi la bëri de.
Bu 10 days yi jeex njëkk yi jeexee, pare nañ ci diine ji. Kon foog ñoo xam ne diine dafa mel ni benn government boo xam ne continuité la am. Nguur amut lii ni mooy da ngay continuer dem, kii bu wàccee kii day dem continuer. Kon diine, nit ñi bu ñu ko def ne weeru koor mooy weeru diine. Weeru koor weeru opportunité la pour jégal bàkkaar. Du weeru boo xam ne ci la ci moom kese lañu war a jaamu Yàlla. Jaamu gi moom dafa war a ñëw ba egsi ci weeru koor. Weeru koor nag dañ la may opportunité pour nga moytu yu bëri rek, pour ñu baax la li passé ci at mi nga continuer. Weeru koor loo kese la,
waaw. Am na solo trop, oustaz, am na solo te xam naa ne ndaw yi sax lay mun a wax. Ñoo si war a gën a jàngee bu baax a baax a baax, parce que Comme ni ma ko waxee woon last time bi rek, jàng alxuraan bi wala dellu ci li nga xamante ne mooy diine bi dafa manqué torop si ndaw yi. Waaw, ba tax na may ñaax rek jullit yi ñu gën a farlu si li nga xamante ne mooy naafila bi. Comme ni ko oustaz waxee rek, nee na aayut nga naafila sa kër, waaye nga teg si safa wiitar bi. Noonu nga ko waxee. Waaw, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Waaw, ma bëggoon ñëw si last lifin question bi rek, parce que time baa ngi ñoo bàyyi. Mooy waxtu julli yi. Ndax ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, dañuy focus si liggéey bi torop. Si waxtu weeru koor laa mën a wax. Te ñuy focus si liggéey bi. Ba tax na yeneen saa yi sax waxtu julli daf leen di raw. Ndax loolu tamit lu war la tamit pour nit ki tamit nga focus si li nga xamante ne mooy sa liggéey bi rek, fàtte ne julli baa ngi, julli bi jot na tamit?
Ok, julli moom, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli dañ ko farataal si jullit ba pare dafa am time. Time bi nag su jotee, lu nit ki jàppoon daf ko war a bàyyi dem julli ci. Ba mu des nag, loo gis am na exception. Exception bi mooy day fekk tamit lay tax ñu bàyyi ko lor lay doon. Just exemple, yaa ngi ci kër gi, nga yor xale boo xam ne, just exemple, mënoo ko boot, te boo ko bàyyee di julli mën na laal lu koy lor, te yow kenn yaa nekk ci kër gi, amuloo keneen ku la jàppale. Su boobaa mooy may na la chance nga di xool nooy def ba ut xale bi foo ko def foo xam ne du lor kenn, nga ñëw julli. Am na ñuy wax ne su fekkee da nga teg diwlin wala nga teg yooyu noonu te mënoo koo teggi te soo ko bàyyi mu tàkk, loolu yëpp ay lay la rek. Toor nañ tusubaar, nga teggi kaleere gi teg ko ci suuf wala nga fay gaz bi dem julli ji. Xam nga baatu allahu akbar la nit ñi war a firil nit ñi ñu xam lu muy tekki. Imaam bi dafa maamum bi dafa jékki-jékki dugg si jàkka ji daal dina allahu akbar, mooy Yàlla moo gën a màgg lépp lu waay jàpp. Kon jamono boobu noonu war nañ la ne li nga nekk ni lu mënti doon Yàlla gën a rëy. Kon nit ki da ko war a bàyyi. Mooy nit ki warul focus ci dara bañ woo ko ci Yàlla te waru ko mën a bàyyi dem julli. Su dul ne bàyyi booba lor lay indi, te ma lor boobu mën na yàq lu bari wala ay bakkan mën nañ ci des. Su boobaa kooka day xaar ñi mën a dem julli ji dem julli, suñ paree ñëw taxaw ko moom fi mu taxawoon, moom mu dem julli ji. Waaw, loolu sharia nangu na ko, même bu fekkee ne mbooloo dañu war a julli te mbooloo mi bëri, sharia dafay wax ne nañ xaaj mbooloo mi, na ñenn ñi julli, ñeneen ñi yor sécurité mbooloo mi, parce que mbooloo ñëpp àndandoo sëgg di julli wóorul. Bu ko defee suñ paree ñeneen ñi dem julli. Loolu islam jàngale na ko, waaye bu dul loolu moom mooy julli dafa fort.
Dafa fort kay.
Waaw, julli dafa fort trop.
Dafa fort. D'ailleurs sax foofu dégg naa benn waarekat bu yàggul nii, foog naa last week la, muy waare si li nga xamante ne mooy julli, comme li ma la laaj léegi. Mu ne ki nga xamante ne time bi daf ko dee raw saa su nekk, kooku day dugg safara, waxatuma la ki nga xamante ne nag julliwul sax ba julliwul ba atool laa mën a wax.
Waa, xam nga, waa ki julliwul atool moom du julli. Xam nga kooku du jullit. Kooku moom du jullit. Parce que baynal mar'i wa baynal kufri tarku salaa. Yonent bi ne nit ku ne li dox sa digganteeg lislaam mooy bàyyi julli. Nit moom su bàyyee julli, wax dëgg Yàlla moom mooy àtte boppam si diine. Mais diine jii ñu xam muy lislaam, xam nga, il faut ñu xam ne lislaam dafa am ay tëralin. Nit ki nag soo amee sa gis-gisu bopp, wax dëgg Yàlla loolu sa affaire la. Waaye lislaam bii dafa am ay point, am ay ponk, am na ay pillars yoo xam ne ci lañ ko tënk, mu am ay loi yoo xam ne si loi yooyu ci lañ ko tënk. Su ko nit ki génnee nag, Gambien bu amul ID card, yaa compté sa bopp ID card Gambien, mais est-ce que réew mi moom compté na la? Ndax loolu laay laajte, est-ce que réew bi compté na la? Réew bi compté wul la.
Compté wul.
Bés bu ñu la téyee nga ne Gambien la, ñu ne la ana sa ID card. Looy wax?
Ah, du ma Gambien.
Doo Gambien parce que amoo ID card. Amul ID card. Loolu mooy jullit, mooy jullit bu dul julli. Gis nga yowmal xiyaam siraat, duñu laaj kenn est-ce que mus nga dem place ñu laaj la sa ID card nga joxe ko pare, ñu laaj la si ban office nga ko amee.
Déedéet, amut.
Amul, duñ la ko laaj. Dañ la laaj ban commandant moo ko sign. Lan lañ lay laaj? Ndax am nga ID card. Yowmal xiyaam foog nit ñi xam ne siraat suñ koy jéggi, duñ laaj kenn yowmal xiyaam ku nekkoon sa sëriñ. Dañ lay laaj ndax jullit nga woon. Vérifier sa jullit mooy ID card dong lañ lay laaj. Parce que sëriñ si mooy commandant yi si place yi ñu ne mooy seen office yi ñoo fi neel Yàlla. Mais li ñu lay laaj mooy ID card bi. Duñ la laaj jëmm commandant bi. Kon foog ñu xam ne diine, képp ku dul jullit julli, yow yaa jàpp sa bopp na jullit nga.
Mais wax dëgg Yàlla génn nga ci diine, parce que loolu waxu yonent bi la moo tax. Du sama wax. Baynal mar'i wa baynal kufri tarku salaa. Yàlla nee na julli ak a jafe. Innaha la kabiratun illa alal xaashiin. Julli lu jafe la, mu ne am na ñi ragal Yàlla kese ñoo ko mën a def. Kon na si nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax ne julli moom, ku dul julli nekkoo jullit. Ku julli di raw nag, kooku Islam wax na ci, mooy da ngay fay. Waxtu da laa raw ngir da nga nekkoon ci tukki wala da nga nekkoon ci place bu xat boo xam ne mënuloo julli, ba waxtu bi raw la, da ngay fay. Waaye waxtu bu raw nit taxut a dem ni safara nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu tamit nañ ci bàyyi xel baax. Mooy léegoo-léeg affaire yi mit loolu ñu gaaw yóbbu ni safara. Waaw, jullit moom li koy yóbbu safara yombul. Li koy yóbbu safara yombul mooy dañ ko may opportunité yu bari pour mu tuub. Yàlla lim koy pardonné dafa bari. Boo defee lii, defal lii. Xadis ñëw na ne nit su defee njuumte, mu xam ne njuumte ne, ittabi sayyi'atal xasana tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Yonent mu ne saa boo defee njuumte, jëlal lu baax teg ko ci kaw njuumte boobu, mu effacé ko, lu baax kese des fa. Kon koy tamit gaaw a yóbbu ni safara ci julli bu mu tardé wóorul. Waaye tamit tardé julli te fekk yaa ngi ànd ak sa sago baaxut. Dama la si jox benn exemple boo xam ne pour ñu xam ne julli lu fort la. Yonent bi delloo na jant bi, jant bi sox, mu delloo jant bi ba tàkkusaan jot pour julli tàkkusaan. Dañ dem xaswatu Xaybar, mu sonn, Aliyun toog, yonent bi daal di toog wéeru ci kaw Aliyun di nelaw ba tàkkusaan jot. Aliyun ñemul koo yee, ne ko heure bi jot na. Mu dem ba jant bi waaye so daanaka, yonent bi yeewu ne Aliyun: "Ndax julli nga tàkkusaan?" Mu ne ko: "Yaa Rasulallah, ñemu ma la woon yee te boobu jant baa ngi dem." Yonent bi ñaan borom mu may ko, yonent bi joxoñ jant bi, wëññi ko waat ko ba tàkkusaan fi heure ba jotoon, ñu julli tàkkusaan ba jant mu sox. Kon gis nga benn waxtu bu raw imaam Aliyun tax na yonent bi delloo jant bi gannaaw. Kon loolu dafay wane ne sàgganee waxtu julli tamit baaxul. Waaw, waaye tamit nag julli bu raw nii tamit taxut a dem ni safara nag, waaw.
Am na solo, oustaz. Am na solo trop. Yeete la. Te dafa nekk loo xamante ne ndaw yi, comme nu ma koy waxee rek, man ci ndaw yi rek laay wax. Parce que diine bi daal, wàllum diine beeg alxuraan bi, ci ñoom la gën a manqué. Maa ngi leen di ñaan rek ñu dellu si li nga xamante ne mooy diine bi. Ndax mooy suñ tey, mooy suñu ëllëg. Wax dëgg Yàlla, mooy suñ tey, mooy suñu ëllëg. Te ëllëg bu ñu amee ndam, lu ñu am foofu noonu rek, fii lañ koy liggéeyee balaa ñu ko fay fekk. Ba tax na lii la ñu am leen indiloon fii si Jamono Media. Di bàyyi oustaz Abdou Karim mu tàggatoo, oustaz. Ndax waxtu bi jàmfaan nañu.
Jàmfaan nañu, mu ngoog. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ñetti sant, ndax Yàlla bind na ñu nekkul nit. Waaw, ñun dañuy sant Yàlla mu def ñu nit. Bi mu ñu defee nit, ñu sant Yàlla bi mu ñu defee ñu bokk ci xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye bi ñu defee bokkee ci xeetu yonent bi, Yàlla dimbal nañu mu tànn ñu, ñu bokk ci ñi Yàlla tànn pour ñu yóbbu mission am bi. Mooy ñi mu jox alxuraan pour ñu mën ko jàngale. Waaye ñetti cant yooyu la ñuy sant suñu borom subhaanahu wa taala. Di ñaan Yàlla mu dimbale jullit yëpp. Jéggal képp ku mas a juum. Suñu woy dawlu yi jiitu, Yàlla na sama borom xaare na àjjana. Ñi fi des, Yàlla sàmm leen. Te di ñaan Yàlla rek mu xiir ñu ci boppam. Mu xiir ñu ci boppam bañ mën koo jaamu. Ci daraja Muhammad sallallahu, lu ñu ko jaamu it na ko nangu. Yàlla nañu ko nangul. Barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin oustaz, kontaan nañ trop. Kontaan naa tam si li nga jëlee sa time teewaat fii. Ñu defaat waxtaan bi nga xamante ne mooy wàllum weeru koor ak lépp li nga xamante ne moo war jullit bi. Maa ngi lay jaajëfal, di la wax Yàlla may la gudd fan, wér ak wérle. Li nga xam, li nga bëgg rek si sa xol, yow yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defaral, defaral ko mboolem jullit tamit ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi bëggee li nga xamante ne mooy Jamono Media and Products, seen programme mu Ramadan Show fii si Jamono Media and Products. Di leen dox dig daje ba beneen Monday, incha Allah, ak oustaz Abdou Karim ak beneen topic ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Bye bye.